Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu falandinke. Yande mbaro yutu falandinke. Umexe daan waalo. Yande mbaro yutu falandinke. Yande mbaro yutu falandinke. Umexe daan waalo. Yande mbaro yutu falandinke.
Asalaamaaleykum mbokk internet, asalaamaaleykum ñuy suivre Elmo TV. Waaw, ñu ngi ndogu mbër ni demee saa su ne ak kooru mbër. Tey moom naan émission kooru mbër la. Ñu ngi seet benn ndaanaan boo xamante ne nii mu ngi tudd Cheikh Super Diamono, jotuñu ko présenté Sénégal, muy doomu Guédiawaye di ndaanaan. Temps passé la fi bëre grand combat, daan jël rëy, daan kii di Scorpion. Tey nag defuñu dara lu ànd ak waa Elmo TV ñëw tey fii si Guédiawaye seeti Cheikh Super Diamono, waxtaan ak moom si wàllum làmb. Di nuyu Eto sama waa ji, ni ku baax ki. Waaw, xam naa ne moom borom marque mag bi, Eto marque mag bi, xam naa ne moom fi mu ne mbër war ngeen see mën a dem jënd di ko sol. Marque mag bi doomu sénégalais moom indi ko fii, investir fii ay alalam, def ko fii daal di solal gars yi tamit, ànd si man si émission lamb yi. Saa yi ma def émission laa daf ma si jox ma sol si lu rafet, ma bi daa indi fi mbër yëpp ñu jënd si affaire bi. Mais Cheikh, nuyu naa la.
Waaw Edmo, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
Noo dundee koor gi nag?
Waaw, koor gi dugg nañ si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla tamit génn si jàmm ak salaam. Waaw, car macha Allah, ñu ngi koy meññee daal.
Mbaa yaa ngi woor?
Waaw, bien sûr, maa ngi woor.
Mbër du muy wooree ak entraînement yi instant yi, nooy defee ak entraînement yi, noo koy dundee?
Ah mais koor gi yàggul, da ngay woor bu guddee, boo ndogoo pare récupérer tout, dem def benn séance rek. Waaw, benn séance rek nga mën a entraîner moom, wax dëgg Yàlla, fekkee yaa ngi woor.
Ak boo fekkee nga jël avance tamit war a bëre tamit nag, boo xam ne bu ñu korté nga war a bëre, boobaa nu muy demee?
Non, man moom même bu ma jëloon fekkoon nii fekk na ma war a bëree, war a korté ba pare woor sax, damay woor, wax dëgg Yàlla, ndax mun la yaakaar dara. Benn séance bi ngay li bon mooy ñaax a bañ a entraîner, mais benn séance bi ngay entraîner baax na bu koor gi jeexee, parce que fekkoon yaa ngi entraîner avant koor, nga yor sa forme, kon bu koor gi ñëwee ngay entraîner benn séance, war nga maintenir sa forme.
Mos nga war woru gàlle?
Waaw, loolu moom temps booy la quoi.
Noo ko doon defee?
Non, mais su ma ki génnee nii dem liggéey nii de damay dóor, mais bu ma ñëwee nii moom gars bi ma laajee rek ma fas sama kanam ne woor naa. Waaw, sama nijaay mos na ma si escanté sax.
Waaw, bu ko defee ñu waxtaan ñëw si mbirum làmb, xam nga dugg tamit si débat bi tuuti, gën ci xuus. Instant nii xam naa ne ñu ngi sa ban combat instant moom moo taxaw, parce que ñu ngi naan Ziza, ñu ngi naan Bébé Bismi, ban combat moo taxaw sa combat yi?
Waaw, instant yi moom wax dëgg Yàlla mënuma laa wax bu taxaw, ndax joxaguñ ma avance, ndax làmb moom tant nga joxuñu la avance mënoo wax combat bi moo taxaw. Mais sëñ Modou Niang bëgg na sama combat ma ak Ziza, mu ngi doon wax day ut dat. Fallou Ndiaye tamit sama combat ma ak Bébé Bismi bëgg na ko. Waaw, mais kenn joxaguma avance wax dëgg Yàlla. Waaw, ku njëkk a ñëw rek man pare naa pour mbër yëpp, waaw.
Mais keroog maa ngi waxtaan keroog sa waa écurie lu si mel ne ay père Ndeylum, ñu ngi waxtaan keroog si sa combat yaag Bébé Bismi kii, mais maa ngi dégg ñu ne ñoom Ziza moo leen gën a arrangé, lañ bëgg a jël ko Bébé Bismi.
Waaw, ñoom samay entraîneur lañ, man amaana damay topp seen ginnaaw lu ñu ma wax rek. Man moom entraînement laa am, mais man moom Bébé Bismi, Ziza laa yemale wax dëgg Yàlla, ku ñëw damay bëre. Waaw, man en tout cas lu ma war daal dinaa ko def muy entraînement. Waaw, mais man moom nekkuma fi pour benn mbër wax dëgg Yàlla.
Mais gisoon ne Bébé Bismi dafa xaw a diis.
Bébé Bismi, non, Bébé Bismi diisul. Bébé Bismi dama doon ñaan Yàlla di bëreeg moom. Suñ ko man bëggoon naa bëreeg moom bu yàgg. Amaana boobu moo ma rawoon si làmb, mais comme que garab ci kaw lay fekkente, man maa prouvé rek. Waaw, prouvé def li tax mu war a bëreeg man, waaw.
Mais est-ce que sant nga làmb mu ngi dox?
Non, man sentir nu ma làmb mu ngi dox, déedéet. Ndax làmb ñun Sénégal dañoo war a xam ne làmb lañ am. Xam nga kii bi si boppam, Nan laa ko mën a waxee, gouvernement bi ñoom ñoo war a jël motukaay dugal seen loxo si làmb, ndax ñun làmb dafa war a am sponsor bu baax ba promoteur yi di ko yëg, ñun mbër yi ñu mun si tamit, xam nga, di jàppale suñu ñi nga xam ne da am ñu yaakaar si ñun, ndax sans sponsor làmb du dox. Boo demoon Europe tey jii, football dafa dox, xam nga, da ngay gis joueur boo xam ne benn match lay football, bu paree ñu compter ko ay millions, xam nga, am salaire am. Mais làmb yow sa combat rek lañ lay fay, te lu ñu lay fay boo xoolee da ngay jël sa xaalis def ko si. Mbër bu ndaw dafa metti. Da ñun dañuy fay ay 500 000, ñu def ay 1 million 500 suñu combat.
Mais est-ce que newul ci yéen, parce que da ngay def débat, mbër yi dañuy dem si kër promoteur bi, maanaam am mbër bi dañuy dem si promoteur di ko saraxu sax pour mu tëggal leen combat. Promoteur boo fa bëree sa tànk di ko saraxu, est-ce que dina la jox cër bi mu mot mu war a jox cër?
Non, du la ko jox, mais mbër yooyu daa am mbër yu koy def ak i mbërëm. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, man promoteur yi sax ñoo man yenn saa yi sax dama naan promoteur bi baa du ma mere, ndax bi may bëree sama grand combat bi rek, Assane Ndiaye mu ngi taxaw sama combat maag kii nii Alliance Biram, te Assane Ndiaye sama grand la. Dem naa ba ne Assane Ndiaye yàlla bu ma mere. Man promoteur yi ñoo may wër, mais man tooguma di dem si benn promoteur. Damay toog, promoteur woo ma ne ma combat bi laa bëgg, mais du ma dem si benn promoteur. Mais en tout cas moom, su ma la bëree damay ñaan Yàlla sa xol sedd, dinaa def li nga xam ne moom la promoteur yi bëgg, muy mobiliser. Mais sponsor dañoo war a ñëw jàppale làmb, ndax ñun làmb lañ am.
Mais sponsor yi, est-ce que newul tamit violence bi am si làmb toujours moo tax ñuy daw, comme des fois nga gis ay problèmes yoo xamante ne moo loolu si surtout fan si club mbër yi?
Waaw, mais làmb léegi amatul violation. Làmb nag ay temps da ngay gis bu jeexee nga gis yenn agression yi am, mais léegi amatul. Dañu waxante dëgg, léegi làmb, man bëri naa ren ñaari yoon grand arène nationale. Bu jeexee dañuy dox ñibbisi, du am benn problème, duñ coow, duñ def dara. Loolu amoon na ay temps, mais léegi ñun mbër yi ak suñ ñëpp, mbër yeeg nit ñi sax dañoo yeewu léegi, ndax léegi tollatuñu foo xam ne dañuy nekk di dóoranteeg a xeexante. Li ñuy xeex si biir làmb ji rek dafa doy, dëgg Yàlla.
Mais ban jàng nga am si arène nationale bi? Comme boo xoolee arène nationale bi boobu ba léegi mu ngi fexe ba combat yi mag yi am fa, ñi ñaan dafa seer, ñi ñaan problème bi lii ak lii la, ñi ñaan noo ñàkk am sécurité bu doy la.
Non, wax dëgg Yàlla moom arène nationale man gisuma si sax seeraay bi ñuy wax, ndax li ma dégg ne moom la affaire yi di doxee, loolu méttiwul.
Comme noonu noo déggee affaire bi muy doxee?
Dama dégg ñu ne 500 000 la, xam nga, da ngay jël gemi tamit, xaw ma 500 000, xaw ma lan, lépp frais bi 1 million 500 la. Kon sëñ Modou Niang bu demee bay tëgg arène nationale, ñun ñii ñu fay bëre grand combat, kon mbër yu mag yi war nañ fa mën a bëre. Te ñun
Est-ce que tamit nekkul ni muy tëggee moom arène nationale, parce que sëñ Modou Niang, est-ce que nekkul mbëri ñooy fay arène bi ba pare?
Waaw, mais xam nga làmb moom, mbër fu mu toll nii, ñun mbër yu ndaw yi mënuñoo am si làmb dara. Da ngay jéem a liggéey prouver pour ci kanam, mais ñun mbër yu ndaw yi mënuñoo am si làmb dara. Bu ñu fayoon 500 000 jox ñu ko xobet te yóbbu lu ñu CNG reliquat sax, 500 000 yi day duggaat si sa combat, fekkee bëgg nga làmb. Ndax man moom làmb damay am jàppale ay 1 million, lépp dama ko si defaat, ndax dama naan dama fi mbër yu mag yi egg laa bëgg egg, te bu neexee Yàlla suñu borom day am ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Mus nga daan sa benn combat nga jooy jooy métti yoo xamante ne mooy loolu, xanaa ne dafa amoon ay tolof tolof yoo doon jàngatal si làmb?
Waaw, non, boo gisee combat ma daan jooy, dama xam ne tey jii man làmb laa am. Sama yaay nangu na ko, sama papa amaana nangu woon na, mais daa dem ba si biir commencé, xam nga. Moo tax mu juróom may lancé message ne ko: "Papa, dama lay ñaan nga bàyyi mu bëri, ndax man de man boog dama jàpp ne man doomam laa. Tey jii defuma lu bon, maa ngi liggéey, amaana làmb laa am, kon daf ma war a jàppale." Ndax man xam naa ne bu ma jàppale woon kon weesu naa fii. Xam nga instant bi xam naa ne maa ngi dox ay jéego, mais moom bu ñëwoon pare pour jàppale man, weesu naa fii. Ndax li nit ñi li may dem di wëri si yeneen nit ñi am na sama papa.
Waaw, làmb da nga koy business mu la si dugal, wala da nga jàpp ne sa avenir si làmb la mën a nekk, moom moo tax nga nekk si làmb, wala bëgg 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 la?
Làmb du business moom si dugal. Làmb tey jii kii na moom si dugal, muy wextan. Wextan muy toog boobu maa ngi liggéey plombier. Saa yu rombee foofu di dem géej, mu ngi watu woon def ay tent, def tent boo xam ne tent bal la. Xam nga, saa yu dem géej ma topp ci ginnaawam, bëgg ko moom muy bëre di bëre. Xam nga, ma dem ba ma nit affaire yi dugguma. Mais man làmb dafa nekk si man loo xam ne damay toog di ko wax sax sama soxna ne ko àdduna mën nga ma si tere lu nekk ma bàyyi ko, mais làmb kenn mënu ma ko tere. Dama gëm sama bopp ndax dama am mbapatu. Li ma bëre si combat mbapat, mën naa ne fii booy amul kenn ko fi bëre, te benn defet laa fi am géejawaay, combat mbapat laa la wax de. Ma gëm sama bopp dem bay bëre arène.
Kon dama gëm sama bopp ne fu mbër yu mag yi di egg, dinaa fa egg, ndax jom bi mu ngi si man, fit bee ngi si man, bëre bi mu ngi si man. Amaana mënuma bëre nag, mais li ci kanam mooy daax. Mais gëm naa ne man fu mbër yu mag yi di egg, bu neexee Yàlla suñu borom, bu ma Yàlla mayee gudd fan, Yàlla may ñu ko ñëpp, naa fa egg incha Allah.
Loolu mbaa xam nga lu koy joxe pour mu egg foofu noonu?
Bien sûr.
Mbaa yaa ngi ci?
Bu baax a baax, si loolu rek laa nekk. Loolu moo waral ma teel a takk sama soxna. Du ma dem fenn, su ma liggéeyee ba wàcc fii laay toog. Xanaa su ma génnee ma mooy damaa dem entraînement. Sama gars yi xam nañ loolu.
Mais da ngay dégg si yenn gars yi ñu ne la Cheikh maanaam daanaanu bërekat la, daanaanu làmb la, dafa bokk ci làmb. Dama dégg sax ay da ngay dégg si biir wax ñu ne la mu doon def, la nga xam ne daaw ko def, loolu commencé fi ñu ne daaw nangu entraînement. Da nga doon jàpp, da nga bëggoon nga làmb, mënoon nga bëri, mais da nga doon ñëw fooyee combat rek jàll ci.
Xam nga tey jii nit moom ku la bëgg lu nekk, tey jii bu gisee nga dem làmb daan sax entraîné woo, mën na ne jàpp ne entraîné, mais Yàlla xam na ne billaahi damay entraîné ba dee. Amaana yenn saa damay entraînement yu ëpp yoo xam ne waxtaan nañu nii toog, du ma bàyyi ma fen. Moom moo may gis ne ma da nga war a wàññi li ngay entraînement, ndax li ngay entraînement mooy bëri ba nit sax bu xamul danaan yow doo entraîné. Billaahi wallaahi, su ma sax damay man li may entraînement, mën naa ne bëri na samay morom yoo xam ne billaahi duñ ko entraîné. Barki Seydina Mohamed, damay entraînement, du ma dox, du ma dem fenn, su ma ñëwee fii laay toog. Mais tamit nit ku nekk da ngay wax sa xalaat, mais wax dëgg Yàlla maa ngi samay entraînement bu baax a baax.
Yaa ngi écurie Mor Fadam ba léegi ak gars yi di fa entraîné?
Waaw, écurie Mor Fadam fa laa mës a nekk te du ma fa mës a juge. Wax dëgg Yàlla fa laay deewee si kàttanu Yàlla suñu borom.
Seen i combat mbaa maanaam leader yi mag yi fa nekk ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, ku si mel ne Guy gi wala Aziz Pambaay Gamba, ndax gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax?
Waaw, su mel ne ay mbaytin, ay Pambaay, ay Eumeu Sène Junior, xam nga, ay njambaan, xam nga ñoom ñoo ngi siy jàpp bu baax, ñoo ngi may jàppale contact, ay ñoom Bada. Waaw, ñoom ñu ngi siy jàpp bu baax, ndax ñu ngi jàpp si contact yi, xam nga, ñoo ngi may conseillé, xam nga, man it jox naa leen cër bu mat sëkk. Dëgg Yàlla, ay Eumeu Sène Junior, mbaytin, Pambaay, Bada, xam nga, njambaan, ñoom ñëpp dañ siy jàpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñooñu moom samay grand lañ, samay mag lañ, wax dëgg Yàlla.
Ñu xool seen équipe, am na benn mbër bu fa nekkoon muy Sa Kajoor, ñëpp xam ne dafa feebar, mu xawoon a taw taw bu métti ba mu dem Europe di fa faju ji. Mbaa yi boobu yéen tamit yéen doon jàppale, yéen ko doon jàppale si wàllu faj bi ak lu bëree bëri, xam ne loxoom jotoon ginnaaw, ngeen jàppale ko si lu bëree bëri.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, man moom du ma fen, damay wax dëgg. Man moom Abdou sama mag la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Abdou sama mag la, sama lépp la. Mais en tout cas lu gars yi doon cotiser si école bi pour yóbbu ko, man suñu président bu ñëwee laaj ma, dinaa joxe, wax dëgg Yàlla. Mais man moom jëluma sama, musuma jël sama xaalis kon boog dem ne Abdou am. Maag moom nag am na lu ñu sekk, sama mag, sama diggante maag moom la. Mais lu gars yi doon cotiser si école bi damay jël jox président, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi jàpp ne diggante moom ak Guy gi neex na, amuñu benn problème.
Ah, wax dëgg Yàlla moom, su ma waxee dëgg moom, lu ma si wax damay fen. Waaw, en tout cas moom xam naa ne jàmm rek, ndax xol bu rafet la yor.